Doo fayoo courant, fayoo dara. Yoo xam nga lan nga xam, yeew dem duuli, ñëw toog, ñu jox la nga lekk, nga naan. Doo xam lu réew mi di mel.
Je te jure.
Yow loolu doo xool, billaay doo xam li réew mi mel, xamoo ko, xamoo ko. Mais ay doomi xaram yoo xam ne tekkiwuñu saram dem te xoolal du ñu nelaw nag. Fajar la ñuy yeew nekk si réseau bi, ku wax ñu saaga. Te xëy te gis nga ñun ñi ngeen di saaga ñëpp, barke Alquran, dañuy xëy di gont ji. Di liggéey nag, dañuy xëy di gont, am jom ba bëgg a dee di ko. Mais yéen xëyu leen, gont leen, toog ci net bi rek.
Man de bu ma Sonko naree jël Ma dee moo ma gënal.
Bu Ousmane Sonko ne gonga, ngeen ne waaw, topp ko di daw di dem.
Na ma Yàlla jël tey ci guddi. Bu ma naree mel ni Sonko, Yàlla na ma Yàlla jël tey su ma tëddee bu ma yeewu.
Ñii ñii di ay doomi
Man su ma naree man xëy bés benn jour rek ma mel ni Sonko, Yàlla na tey bii, tey jii, su dee suba ma nar a mel ni Sonko, Yàlla na bu ma yeewu.
De ma ne Ousmane Sonko de, ñi ko topp ñoo gën a rate seen kër.
Jomb naa dund Mel ni Sonko, Yàlla tere.
Moo tax Ousmane Sonko moom dina tedd de, mais yéen pour ngeen tedd di ngeen sonn de, ndax di ngeen tedd, ndax yéen topp leen te tal leen seen bopp. Yéen fàtte ngeen di sax da ngeen war a xëy dem wuti liggéey. Loolu da ngeen koy fàtte. Yéen da ngeen di fàtte sax ni da ngeen war a xëy dem wuti liggéey, da ngeen koy fàtte. Yéen da ngeen di yeew soo ba ngoon di xool Ousmane Sonko lu mu def, ngeen jël di ko posté. Yéen a ngi tardé, mais moom mu ngi nii jël nday seen ay milliards di ko dóor, di dundal ay njabootam, yóbbu njabootam yëpp ñu génn Sénégal. Ngeen ne di ngeen nangoo liggéey, di ngeen nangoo def dara. Doomu raam yi, da ngeen di yeew fajar nekk seen téléphone yi, wala boo la nekkee ci benn kër, ñii dañuy tëdd guddi gi, ñii yeewu, ñii tëdd bëccëg bi.
Non, jóg lu mel ni Sonko kay abomination la. Mbugal bu gën a weesu amul, mbugal bu ko gën a bon ci àddina. Doom boo xam ne da ngay rey ay doomu aadama nan ku dee sa yaay jugaat. Ay, ko ku ko jug kay da ngaa torox.
Wala Wala boo leen gisee ñuy saaga rek, xam ne seen xol seen laal nga leen. Moom kay boo leen laalee rek ngay dégg ñu naan sa nangam taanu ndey sa xol. Man de loo leen wax rek delloo naa ko Ousmane Sonko. Loo leen wax rek laa la wax. Maaleykum salaam.
Salaam. Ay aji am nañu dégg séeréer ci patriote yi. Yaayu Sonko moo ma njëkk ménopause.
Mooy yow ñii ngay tontu, yow ñii bu leen tontu.
Yaayu Sonko moo ma jiitu ci ménopause.
Tontu ñii. Bul tontu doomu xaraam yi si coobaret yi, bu leen tontu.
Bu leen tontu kay.
Non, dama leen di kokkali rek.
Xam nga lu xew? Xam nga man lu ma naxari fiis fiis Nuyu naa la.
Oui, ma fille.
Maa lay fay.
Mu ngi lay nuyu.
Eh, ne ko xoolal, ne ko su ma xëyee rek ma woo ko. Mbala su ma coupé Su ma coupé nii.
Dina la woo tey. François nee dina la woo tey.
Xam nga lu ma naxari si waa kër Usu Coparet yi.
Kooku Sama bos la, sama magu bopp la.
Dinaa ko wax.
Fiis, waa kër Usu Coparet yi, booy ut ku fisir wale.
Xaara, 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 nga ne loo leen tuddee? Nga ne xaara, nga ne loo leen tuddee?
Seytaane ku
Nga ne loo leen tuddee?
Waa kër Usu Coparet yi, Usu Coparet.
Kooku du mën a Mama Africa la.
Mama Africa la bos.
Rabi Maki la bii, Rabi Maki la.
Abi Maki.
Rabi Maki la.
Rabi Maki.
Gis nga booy ut ku fimiste, fisir wale, rambaaj, ah, naa feexa seytaane ba dajee waa kër Usu Bajo yi, waa kër Usu Coparet yi ngëbal boo leen bàyyee rek lor nga askan wi.
Oh my gosh.
Yéen ay doomi xaraam yu pare ngeen yéen, parce que yéen seen baay Usu Coparet, barki Dembo Njaay fii la baay Njaay taxaw mu ne Usu Bajo de Usu Coparet de daan dóor Xadi Kebe ba di ko diri. Lu tere ngeen dem kaaseen baay? Ñu ne deetawaay, man duma tudda turi nit balaañ may porter plainte. Kii nii naka kooku noonu, jigéen jooju nuroo góor, Baba Touré. Fiis, xam nga Baba Touré? Fiis, xam ngeen kuy Baba Touré?
Waa, xam nañ Baba Touré.
Man tudduma tur de, dama ne Baba Touré.
Waaw, Baba Touré xam nañ ko.
Waaw, Baba Touré fii la toog barki démb ba ne Usu Coparet foo Casamance bi moo ko ne dandiix. Lu tere doomu xaraami Usu Coparet yi dem kaaseen baay kaa loolu noonu, waaye ñuy dox di lijjante nit ñi. Naka la tuddaati borom dëkk bi? Démba la génna ne moom moo muuroon seen Usu Coparet tuunam lu wow li moo jëloon séer sànga ko iir ko, waaye léegi.
Sama série yi wàccee nañ ko de, sama waa kër wàccee nañ ko.
Ku ko wàccee?
Ah, waruñu koo wàcce waay, mais fu mu doon laal baax na.
Yégal ko aji nekk mu yégal ko.
Xam naa li muy wax moom lañ bëggul, sama waa kër lañ de.
Ah.
Non, ne leen ñu yégal ko.
Ma ne dañ ko ma ne nañ koy yëgal te bàyyi ko mu wax.
Non, na ko yégal, na ko yégal.
Yow ñii dañ fay wax luñ fi waxul.
Man waxuma buñ.
Na ko yégal, yégal ko, yégal ko s'il te plaît.
Man waxuma, ñoom lu ñuy wax ñoom la concerné.
Waaw.
Eh, toxatu yamba bi.
May ma jàpp.
Yow dégg naa Daraame mi ngi lay livré. Xoolal fii moo gën a siitaane ci
May livré lu neex sax.
Waaye yow yégalal ravi kii ravi Macky.
François Hélène, yow sa insomnie bi xanaa dafa ñëw.
Yow maag yow a yem di, man maa ngi ci 1 heure du matin mooy
Man question rek laay laaj Adji Sarr. Adji Sarr, yow fan la la Sonko doon jàpp nga de mu naan la saaga sama ndey? Man foofu ma.
Wàcce yow léegi wàcce.
Eh Oui, ma boo ma wàcc barke Rasulillah boo ma wàccee te huile yi ngay indi Amérique du ma ko jaay.
Barki Yàlla leen bu ba
Yow maa la représenté États-Unis, sa huile de massage yi.
Léegi nga wàcce, léegi nga wàcce. C'est que en fait sama waa kër des parfois dañuy déglu, sama sœur yi dañuy déglu. Te ay modérateur dañuy déglu live bi, te suñu waa kër dañuy déglu.
Waaw, génn naa foofu. Waa léegi huile de massage yi kañ nga ma koy livrer? Parce que yow defe naa war na pare.
Non, huile yi foog ma def diaspora bond pour mun a de am fond.
Non mais dama
def redressement huile yi.
Huile bu ma soxla mooy huile bi nga xam ne boobu, c'est-à-dire que da ngay def 2 waxtu ci douche bi di sangu te huile bi du deñ. Man boobu laa bëgg parce que booy gars dañ koy soxla fii.
Naam.
Waaw.
Wala xooy xam. Kuma la ya.
Fii sa magi yaa ngi may dégg saa juba.
Yow moom sa insomnie bi sonal na la.
Non.
Yaa ngi wër rek ni man.
Non, maa ngi ci léegi ma julli fajar.
Xam nga man il est moins 14. 1 heure du matin.
Yéen fi ngeen nekk baax na. Françoise de moom xam ngeen ko, mooy seen kii. C'est-à-dire que man ce qui me fait mal mooy ngay commentaire koo xamul, di juger koo xamul, di saaga koo xamul. C'est vraiment malheureux.
Man seen baay seen baay xam na may kan, maa ko teree nelaw.
De certains Pastefiens. Hein? Les Pastefiens de merde, yéen amu leen benn jom.
Maa ko teree Maa ko teree dugg pale.
Doomaraam.
Adji Sarr Su ma àndaloo woon ak Adji Sarr, ngemb ko, dëgëral ko, may ko fit, wutal ko des millions de personnes ñu topp ci gannaawam jàppale ko, kon tey
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Diaspora bond daal laa bëgg a def pour jaay huile de massage ngeen.
On aurait dit président Ousmane Sonko du fi amee.
Mais est-ce que xam nga Françoise, Ousmane Sonko dañ ko défier woon ne ko yow doo am jàmm ba ngay dee.
Ah waay.
Il sera jamais en paix. Loolu bu yeboo mu def ko ci boppam.
Jàmm du ko musa am.
Ñun politique ñu ak moom de.
Moo tax amul jàmm
Affaire Adji Sarr bi wax naa ko, waxati ko, du politique. Ousmane ñu ne ak moom règlement de compte la. Yéen li ngeen def Macky Sall 10, dinañ leen ko def 570.
Def nañ leen ko kay.
Téye leen seen at énergie. Ñu ne ak yéen am nañ connexion. Am nañ jot. Réew nañ, xamadi nañ. Kenn yilifuñu. Wa ñun fu mu toll nii amatuñu parents yuy dund, kenn yilifuñu. Ñoo yilif suñu bopp, am nañ connexion bu doy. Am nañu temps.
Dëgg la.
Te am nañ paas.
Waaw, fu ñu neex dem.
Adji Sarr kay am na ndam.
Képp kuy Pastefien moom bu teg sa tànk fii ci Amérique di saaga Macky Sall, dootoo ko dolli. Def nañ fi suñu mouvement, taxaw nañ. Bu dee téegal sa ndey, dinañ téegal sa ndey. Ca kanamu policier la ñuy téegalee sa ndey. Xool lu ci nit mën. Ñun ñu ngi xaar, ñun yàqamtuwuñ.
Waaw. Non, ñoom dañoo mën a voyager yow.
Fa ñu ne woon lañu nekk.
Ñii di ay tapet yow.
Yow ñii dañoo mën a voyager yow man
Macky Sall.
Tunkara Tunkara daf ma seen ba ma demee ñëw Macky ba mu ñëwee bee passé, ma dem Tunkara wax leen ni kii mooy Françoise, mais moom ñëwul de. Ay ponkal yu ñàkk jom yoo xam ne ñëw ñu may saaga, ma leen di sif, ma leen di waay ñaanal ñaan yu métti yoo xam ne xoolal dañ ma def ay bip. Ñoom seen saaga rek ngay dégg. Demal ci vidéo bi, da ngay gis may wax mais doo ma dégg. Pour te dire que attanuñu sax jàkkaarloog benn jigéen, ñoom ñuy diis góor may saaganteeg ñoom.
Instant bi kay kenn rek a des, muy Azura. Azura rek a des. Soo paree sax naa ko defal vidéo, woo ko moom tam mu ñëw génn wax lu mu xam.
Te at boobu de kooku yi muy wax moom mbaa du ko yóbbu
Non, Azura moom mënul wax lenn, moom Azura mënul wax lenn lu dul Sonko daf may laal moom.
Chambre criminelle.
Moom Azura mënu feex lenn lu dul Sonko daf may laal la daf may laal moom, loolu rek la fi mën a wax. Moom Sonko da koy time moom. Azura doom ram la. Dinaa ko defal vidéo, woo ko moom tam mu ñëw mu génn. Dina génn wax de, ñëppay génn wax.
Man de xoolal léegi, xam nga azo Amzo Amzo ndeysaan, maa ngi koy rendre hommage, def na lu rëy démb. Li mu def démb, c'est utile, c'est une œuvre d'utilité publique. Mais na ngeen seetlu ndax waa kër Sonko ñeme nañ ko attaqué. Bu ñu ko attaqué, di ngeen gis lu garaaw, parce que Amzo, il est réseauté, xam na Sonko bu baax, xam na Ndiaga Seck bu baax a baax.
Ah.
Maa la wax lii.
Ah.
Amzo xam na Ndiaga Seck bu baax, xam na Sonko bu baax.
Ah, réseau bi la de, réseau bi boobu de, réseau bi la moom.
Eh, Amzo, non, il est réseauté te am na fit, mën na xeex.
Waaw.
Kenn gënu ko ñaaw làmmiñ, noonu la baaxee, waaye kenn gënu ko bu bëggee xeex, waree xeex. Amzo bu ci duggee, combat bi jeex.
Ah waaw, kon de war na ñëw, kon war na gaaw de, bu dee Sonko xam na ñooñu moom, ah.
Amzo xam na Sonko de.
Ah, bu dee xam na ko kay, ah.
Xam na Sonko, xam na Ndiaga Seck, xam na bu xam na loo xam ni xaw ma ko, yow xamoo ko, Adji Sarr xamu ko, mais loolu mooy daaj dëpp bi. Bés bu dugg, bu ci duggee, bu yeboo ñu moytu Amzo. Loolu daal laa leen conseillé.
Ah booy, dem leen ngeen 72 heures Omzo boobu. Ana ngeen, ngir Yàlla ak yonent bi, Pastef doo leen 72 heures Omzo.
Voilà, loolooy coow li.
ngir Yàlla jëmmi Seydina Mohamed, maa leen ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Dinaa defal vidéo Omzo nag ne képp nga xam ne patriote nga, am nga fit, dem leen ngeen 72 heures Omzo ngir Yàlla, parce que dañoo bëgg a xam lu xew. Dem leen ngeen 72 heures Omzo ngir jëmmi Rasulilaay. Omzo 72 heures leen.
Palma Show, billaahi, bu dee da ngeen di ñaan, ñaan leen ñëw attaqué Amzozo, parce que Amzo moo leen gën a réew, te li mu xam ci Sonko ak Ndiaga Seck, bu ko waxee dossier boobu complet.
Ah, war nañ ko 72 heures de, kon dañoo bëgg a xam li xew de.
Awus Kiti nee na nga jël ko.
Mais de toute façon ñun xam nañ li xew ba pare.
Kii Awus Kiti dëggantaan la wala Awus Bambey?
Anamu?
Am na ku bind jël ma. Aji dafa bougé wool aji.
Non, kii Anouche la tudd xaw ma, kii du Awus de.
Du Awus ah. Oh, dañuy impersonate.
Man c'est que waa Pastef xam li seen problème, ñoom dañoo torox ba pare bëgg nit ñi torox. Ñoom dañoo torox, ñu naan ñëw leen Sénégal. Waa li ñu fay def yow, dëkk bi nga xam ne.
Billaay, ñii kay dañoo yabaate.
Waaw, man xam nga, waaw, bu Sénégal neexoon sax, Sénégal bu nekkoon amul benn problème.
Man je suis tout le temps au Sénégal. Man maa ngi jógee Sénégal, lii dañoo con.
Xam nga li gën a neex sax, maanaam bu Sénégal neex na, Xaalis am na, lépp am na, neex na.
Sonko dafa moom Sénégal yow.
Yow Sonko jamono ji moo ñu gën a nekk Moo ñu gën a nekk si problème sax jamono ji.
Mais Sonko dafa moom Sénégal.
Sonko ñu gën a nekk si problème ñun ñi jamono ji. Balaa ngeen nga naa ñëw leen Sénégal di dëkk bu torox boobu nii, li fay def?
Ku ñu gis rek nekk doo ñëw.
Waaw, doo ñëw Sénégal te yéen Sonko moom mënul génn. Waa léegi na Sonko génn Sénégal.
Man du ma kii aji ki ñoo may wax pour ma yëgal, mais je ne suis pas.
Ñoo ngi ñu naan la, ñoo ngi ñu naan ñëw leen Sénégal, ñëw leen Sénégal, te Sonko mënul génn réew mi, te Sonko moom mënul génn Sénégal.
dara laa
Oui, yéen a yabaate waay. Ñëw leen Sénégal, ñëw leen Sénégal. Ñun ñu nekk si dëkk jàmbur, am fi liggéey, di xëy di gont, yor fi liggéey jàmbur, dañ ko fi bàyyi dem ci Sénégal. Lu fa am? Dëkk bu nga xam ne boo demoon tey ñu miiras la, lekk sa xaalis bi yëpp.
Mais ñoom sax ñoom sax bëgg nañ ñëw de, dañoo mënul rek.
Ndax Te yéen bëgg ngeen ñëw te mënoo leen ñëw, te seen premier ministre, yéen ki ngeen topp nii, président assemblée, mënul génn réew mi, mënul génn réew mi.
Bëgg nañ ñëw, dañoo mënul.
Sa ajuma.
Ah yéen waaw, saa ajuma, saa ajuma daa mën a génn réew mi. Xool leen leneen waay, ah.
Saa juma sax bëgg na génn jamono yi, daa mënul.
Waaw, moo leen gën a bëgg a génn. Fu mu ne nii ñëpp a ngi bëgg a dem vacances, moom mënul génn. Waa ñu boñaa mënul génn, ay Biram Souleye, ñeneen ak ñeneen, kenn mënu see génn. Yéen ngeen ne bu ngeen toppee ñoom génn leen. Non, yéen daal xool leen leneen waay. Ñun dinañ nekk si dëkk bu neex bii nga xam ne dëkk xëy di liggéey, ah, dund nekk si jàmm. Yéen daal ñoo leen Sénégal, dëkk bu nga xam ne nit ñaa ngi jooy.
Xam ne da ngay nekk sa kër, clim laa ñu xoolal, clim central mu sedd guy.
Waaw.
Nga bëgg a dem ci tàngaayu va clim mu Sénégal, xam ne boo ko taalee sa poche yi duñ ko fekkee.
Ñoom ñu naan la ay ñëw leen Sénégal, ñëw leen Sénégal, te ñoom ñi ngi bëgg a dee, te ñoom am na ñi nga xam ne tey ñu ngi xëy di mburu bu ñu jënd sax amuñu ko.
Ñu fontu rek sa ajuma de.
Ñi ñoo ñàkk jom waay.
Mais ñii seen xol yi tàng nañu. Ah, gaa yaa ngi gaa yi doomu Adji Sarr yi. Adji Sarr, doo calmer sa doom yi.
Adji Sarr, kaay jox sa gaay biberon, joxal sa ñuy calmant yooyu rek. Yaa xam boo duggee Sweet Beauté rek léegi ñu daw, boo laalee Sweet Beauté rek lappi lappi.
Non, lii c'est pas possible quoi.
Non, ñii dañoo ñàkk jom, ñi booy ñoo ñii ñoo ñàkk jom. Balay dee ñu naan ñëw leen Sénégal, ñëw leen Sénégal. Léegi doo am Sénégal, kan moo bëgg dem Sénégal jamono gi? Dara dafa am. Yow Sénégal, waa Sénégal yi bëgg a génn, ngeen bëgg ñu dem Sénégal. Te Ousmane Sonko googu noonu bëgg a ñëw Europe vacances te mënul génn. Ousmane Sonko dana seet ay doomam.
Mu génn Sénégal, ndeysaan.
Moom mënul génn. Ah, yéen daal yéen a neex.
Léegi ñun bu Ousmane Sonko génn rek ñu génn, wax ji jeex. Moom dëkkam lañ ko téye, dëkkam.
La moo fa téye boppam nag en plus.
Waaw.
Du ni kenn newu ko bul génn. Ah si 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 si, am na interdiction def naa.
Si, am na interdiction de sortie de, moom mënul génn te ñun amuñu interdiction de sortie fu neex mais moom mënul génn.
Une première dans l'histoire du Sénégal. Un premier ministre qui a un exercice, un qui président de l'Assemblée nationale am interdiction OTF, maanaam interdiction de sortie du territoire.
Moom mënul génn.
Ça c'est extrêmement, c'est inédit.
Ah, ba pare ngeen topp nit ñi rek indi trois. Léegi ñoom benn arme lañu am: ñëw leen Sénégal, ñëw leen Sénégal. Jamono gii Ousmane Sonko mënul téye kenn Sénégal, ñu nag ñoo ma yem. Jamono gii moo wax la Ousmane Sonko bu nekkoon bëgg na téye nit ñi dëgg-dëgg, ba muy nekk premier ministre lay toroxal Sénégalais yi, mais munu ko, munul si ñun sarab ndeyam. Te jamono gii du léegi la Ousmane Sonko di mun si ñun dara, munul si ñun tous. Yéen ay dof rek ngeen laay de. Ñëwal Sénégal, ñëw leen Sénégal, ñëw leen Sénégal. Bu ñëwee Sénégal lu fay xew? Ay dof rek ngeen.
Sonko de il ne maîtrise rien fi mu toll nii.
Sonko daa xam gàtt. Yow Sonko fu mu ne moo leen gën a nekk si problème. Sonko moo leen gën a nekk si problème de. Ñun ñu ngi xappi de, waaye Sonko xappiwut.
Saa ajuma de, saa ajuma daal jacuzzi mënut. Adji Sarr nekkatul Sénégal, amatul ku koy docteur am ba dem na.
Lapin flingueur la.
Ak keneen ki beneen kiyam bi dem na. Moom daal daf moom moo gën a toog Sénégal. Ndeye Khady dem, Adji Sarr dem, ñu ne ko mënoo génn. Xam naa sinon sax doon nay arrangé jéem a neexal Adji Sarr ne ko j'aimerais te voir, ah qu'est-ce que tu veux, ma jox la ñaata nga may ma benn 5 minutes jacuzzi. Jacuzzi boobu dootoo ko amati de, Ousmane Sonko.
Waaw Xoolal ñoom léegi nag, ñoom nag fu mu ne nii léegi nag seen xol a jeex, parce que da ngay wax léegi ñu ne ma man su may live ma génnee sama kanam wala dara. Pourtant Ndiaga Seck mii nekkoon Xalaat TV, bañ ko jàppee lañ soo nga xam ne Ndiaga Seck mooy Xalaat TV, te kooku musul génnee kanamam te moo doon taal réew mi. Mais man de taalagu ma fi réew mi.
Non Ndiaga Seck Loolu oui. Ndiaga Seck
Man taalagu ma fi réew mi, waxaguma fi dara li nga xam ne sénégalais yi dañuy génn pour dem taali. Mais Sonko fu ma mënee téegalee ndeyam damay téegal ndeyam nag, tous les moyens sont bons. Mais Ndiaga Seck mii doon taal réew mi, Ndiaga Seck mii doon rey jeunesse bi, Ndiaga Seck mii doon leen jàngaleen nii dafa lay cocktail molotov, moom moo nekkoon ci ginnaaw Xalaat TV di làkkatu di taal réew mi, te jàpp nañ ko, xam nañu mooy kan.
Ndeysaan.
Kon nag yéen bu dee li may téegal seen ndey daf leen métti ba nga naan ay wonal sa kanam, man nee naa leen boo la ma bëggee gis, fekk leen seen yaay fu mu tëdd rek, seen yaay fekk leen ko fu mu tëdd rek, ngaay leen tànk yi, maa ngi ci biir toog di live foofu nii actuellement. Koo bëgg a gis damal nga yër ma sa awra yaay. Yéen da ngeen a réew, ngeen toog naan ay wala di kanam ak dugg na fii doomu raam. Te ba doomu raam ji nekkee Xalaat TV, nekk ci ginnaaw télé boobu noonu di taal dëkk bi, yéen a ngi koy gis, ngeen bëggoo leen kenn xam kan la. Ah léegi tey yéen nit nekk ci ginnaaw caméra am di téega seen ndey nga bëgg a xam kan la. Bilaa yéen a bëgg lu yomb. Ku ma ci bëgg a gis daal, fekk sa yaay fu mu tëdd rek, ne ko yaay pusal fii laay seet, di nga ma gis, di nga ma gis de. Maa ngi foofu toog nii di live, gaaw leen doomee xaraam yi.
Ndiaga Seck tam li mu def grave na, fils de Macky.
Moo Ndiaga Seck di doome yow da nga am sa gis góor jigéen bu baax. Léegi xoolal, xoolal ko Ousmane Sonko rek. Ousmane Sonko nii góor jigéen bu bon la, moo gën a soxor. Léegi da nga koy xool Ndiaga Seck, ay jukkoy Ousmane Sonko la yor, benn lañ. Góor jigéen xamul lu baax, lu bon rek la xam, ay taal, ay rey, genre affaire yooyu, ñoom loolu la ñu xam, ay taalal fii, ay rayal fii. Ousmane Sonko ngi ne assemblée léegi lan la fa nekkee? Lan la fa nekkee? Taa sante comme góor jigéen. Jukkoy góor jigéen dëgg lañ yor, jukkoy góor jigéen dëggal moom la ñu yor. Góor jigéen moo soxor, parce que góor jigéen da yow dee nga ba pare, xam nga yow dee nga ba pare, yow maanaam yaa ngi def lu gën a xaraam. Léegi da nga naan ah man lu ma am jël, mu jaral la yow ngay jàngale nii, def leen ay cocktail molotov pour rey nit ñi quoi. Nga naan dem leen kër gars yi, dem leen taali kër ministre yi, dem leen defi nii. Loolu faaw nga bon dëgg-dëgg, loolu faaw Yàlla alak la dëgg-dëgg ba pare, ba mu leeroon Yàlla alak na la, nga ne ah garaaw lu ma am jël. Noonu la demee.
Fils de Macky bi ma gën a choqué mooy ba muy wax naka la ñuy bloqué Sénégal, Dakar, di wone goulot d'étranglement wu Dakar quoi, fi nga xam ni bu ñu fa defee ay genre riots, maanaam bu ñu defee seen xeex yooyu, seen pneu taal kii, tëj nañu Dakar, kenn du mën a génn. Mais froideur bi mu doon programmer xale yi.
Yow xam nga bu ci gën a grave. Bu ci gën a grave.
Cour d'assises la jëm.
Yoo xam bu ci gën a xam xam la may won ne xam la may won ne ay nitu Pastef duñu ay nit yu baax.
Maanaam ci chambre
Yow muy taw, muy taw, ngeen dem ubbi canal yi, xoolal dafa def ay pneu.
Ay pneu
Maanaam lépp rek pour fàtt liggéeyu Macky Sall quoi. Def ay pneu pour dëkk bi bu taaye ñu ne waa xoolal liggéeyul def mais loolu la moo ko gën a bon loolu ci ay doomu sénégalais lan moo gën a bon loolu?
Mais mais Pa bu towox bi nekk fii dem na bay wax pour tour avion yi fi ñuy wàccee, nuñ koy saboter, pour ñu saboter ko mu am ay avion, ay collision wala ay avion yu ñu yu kii def accident.
Non ñii parce que te ñoom li ñu bañ a dégg nag, ñoom li ñu bañ a dégg, dama leen koy répété.
Tour de contrôle.
Xam nga yéen a ngi toog naan ay diw cagal ak diw cagal la, mais pourtant benn affaire rek moo am de, te lii kenn du ko dindi, te billaahi moo am. Te li may wax ni yéen patriote sax mun leen ko dindi. Kooy Ousmane Sonko pourtant biir Sweet Beauté Moo tax 86 personnes dee biir Sénégal. Te loolu ku ko weddi ma téega sa ndey, kenn du ko weddi. Te pourtant kooy Ousmane Sonko biir Sweet Beauté moo tax tey déggul son excellence monsieur le président de la république, te du ngeen ko weddi, kenn du ko weddi. Te lii moo am, lii moo am, te lii mooy metti seen xol yi, lii moo am. Maanaam benn kooyi nit biir Sweet Beauté moo rey 86 personnes. Ku ko weddi fii ne du dëgg ma daxaar sa ndey, kenn du ko weddi, te dëgg la, kenn du ko weddi. Te pourtant kooyi nit kooku noonu encore, kooyi Ousmane Sonko boobu noonu biir Sweet Beauté moo tax tey déggul son excellence monsieur le président de la république. Te loolu am ñaari lëf, ñaari problème, ñaar, te yëpp kooy moo ko yóbbee, moo tax dégg ko. Yéen nee naa leen yéenay waa kër neex a xas naqaree défendre, ay doomi xaram ngeen. Caga ji fa la nekk fes fa dell, góor jigéen ñi nekk fa fes fa dell. Seen ki ngeen di topp nii moo am xarit doomu ndeyam bi nga xam ne 38 ans la ñu ànd ñoom ñaar, 38 ans mu koy tëdd ba ñu jàpp ko. Yàlla du nit. 38 ans la ñu ànd ñoom ñaar, 38 ans moo Njaga Sekk nii di nduroo ay hôtesse, di nduroo ay yére, lépp ñu koy nduroo. Njaga Sekk góor jigéen pur la, original, ñu jàpp ko. Looloo gën a garaaw ci mbir mi. Ay ñan ñoo ko doon wëy? Pape Cheikh Diallo moo taxaw nee na moom moo doon jàng député yi, moo doon defal député yi, xaw ma lan, xaw ma mission la doon defaloo, xaw ma. Pape Cheikh Diallo moom nitu Pastef bu mag, ñu jàpp ko moom tamit for formation, ñu jàpp ko moom tamit téegal ndeyam ci kaso bi. Muy deux yi nga xam ne biir Pastef la ñu nekk, biir Pastef nag la ñu nekk, nekk ay doomu ndeyu Ousmane Sonko nag. Djiby Dramé wëy Ousmane Sonko, wëy génnal ko son bu rëy. Góor jigéen la moom tamit, mu ngi ci kaso bi, dañoo téegal ndey moom tamit mu ngi ci kaso bi, te kooku doomu ndeyu Ousmane Sonko la aussi. Yéen ki ngeen di topp baaxul, ki ngeen di topp ci ay mbirum góor jigéen. Wax leen Macky Sall fan lañ ko musee topp ci ay mbirum góor jigéen, wala fan lañ ko musee tuddalee ci ay mbirum góor jigéen? Jamais de la vie. Mais da ngeen di ñàkk jom. Gis nga boo commencé téegal seen ndey, gis nga seen commentaire day wàññeeku, seen commentaire day wàññeeku ñoom, parce que fi ngay laal la. Ay doomi xaj lañu. Ngeen di topp rek yéen da ngeen a mën a xas kenn. Yéen
mun leen xas Ziguinchor ba mu nekkee maire, ma dolli la, ba mu nekkee maire Ziguinchor.
Waaw.
La première autorité bi mu recevoir mooy kii défendre góor jigéen yi France.
Jeex na.
Chefu góor jigéenu France.
Waaw, mu ngi noonu. Yéen war leen wax, yéen war leen xas kenn ci góor jigéen, war leen xas kenn ci fen, war leen xas kenn ci man ay manipulation ak yéen war leen xas kenn ci dara, parce que lépp li ngeen di xas ci nit ñi mu ngi seen leader, te ba pare dafa nekk ci yéen. Parce que boo yéen tilim ngeen, yéen xasaw ngeen, du ngeen sangu, tekkiwuloon sarab ndeyam, dañ leen a res añ, res leen reer, amu leen jabar, doom amu leen ko, mun leen doxaan fenn, sarab ndeyam amu leen ko. Wër di taxawaalu ngeen fi nekkee ak di wër di duul ak ku wax ngeen ne ko fenkat la. Te ki fen ba fa nar a fay 200 millions mooy Ousmane Sonko mii ngeen topp tey. Te ki jël Njaga Sekk teppi tuun gi ba ñu yóbban ko hôpital doon ko ñaw mooy Ousmane Sonko mii ngeen topp tey. Ay Malick Gakou ñoom ñëpp ci seen parti boobu lañ nekk. Malick Gakou ñoom ñëpp ci parti Ousmane Sonko lañ nekk, nekk ay doomu ndeyam. Waaye Ousmane Sonko nooy mënee lim ñii ne duñu ay góor jigéen, ne Ousmane Sonko du góor jigéen? Ousmane Sonko ñaar yëpp lay dóor, day dóor si ñaar yëpp, bëgg na bu ndaw bi, bëgg bu rëy bi. Li ngeen di bañ a dégg di ngeen ko dégg. Ousmane Sonko day laal ci kanam, di laal ci ginnaaw. Yos bu bon la, xaw ma yos la, xaw ma wubi lañ koy wax, bu bon. Te laaj nañ ko nag la moo tax muy dem di faju ji, ban façon feebar la am moo tax muy dem di faju ji. Lépp da ngeen ko war a lijjanti, doomi raam yi. Yéen fu ñu saagaa Ousmane Sonko rek, yéen doomi xaraam yi yéen a tax, parce que yéen a ñëw ci live fi jàmbur di saaga ndey nit ñi. Te xam ngeen ni fii koo fi saaga ñu saaga seen ndey. Te yéen buñ saaga woon seen ndey du leen metti, buñ saaga woon seen baay du leen metti, mais Ousmane Sonko la ñuy téye di Dakar ndeyam, seen xol yi di metti. Boo yéen a billaay yéen a ñaaw jur. Moo tax ma naan leen ay doom benn daanu ngeen. Yéen doomu 31 décembre ngeen. Sa papa ak sa yaay ñoo doon génn nii rek di génn juru 31 décembre. Sa papa dóor ci sa yaay, sa yaay ëmb. Doom bi juddu nag nekk ay doomu Sweet Beauté. Noonu rek la, mooy doomu 31 décembre yi. Yéen a gën a téegal seen ndey. Koo ci laaj baayam xamu ko, koo ci ne kuy sa ndey xamu ko, xamu leen seen baay, xamu leen seen ndey. Ba pare nekk na di tànkal ndey sénégalais. Fu mu ne nii fajar ngeen yeewu nii, ndékki ngeen di wër, amu leen li ngeen lekk. Doome raam yi, li ngeen lekk jamono gii amu leen ko. Yéen a katt seen ndey waay. Moo tax man fu may daqaaree seen ndey, man sama xol day bég, damay kontaan, ndax ay doomi xat ngeen. Foo fekk doomu Sweet Beauté, doomu njaaloo, day doxaan ndeyam. Mais nag waa Bois Secret dinañu génn daqaar ndeyu Ousmane Sonko parce que moo lekk ndey seen xaalis. Kankurang yi ñu ngi woote ndey marche, dinañu génn daqaar ndey Ousmane Sonko parce que moo lekk ndey seen xaalis. Rebelle yi dinañu génn ñoom tamit téegal ndey Ousmane Sonko parce que moo lekk ndey seen xaalis. Merci Choco. Mais yéen ay doomi sarab ndeyam ngeen, tekkiwuloon dëjjaw ndeyam ci réew mi. Ñun ñii ngay gis ñi nekk si Europe yëpp, weekend lañ nekk ni, weekend kenn du liggéey weekend. Mais yéen Sénégal du lundi au vendredi sarab ndeyam liggéeyu leen ko, di topp ndey benn doomee raam rek, di topp benn doomi xaraam rek muy Ousmane Sonko. Ki nga xam ne boo ko déggul ci mbirum kat, dégg nga ko ci mbirum góor jigéen. Boo ko déggul ci mbirum góor jigéen, Mu ngi ci mbirum viol. Boo ko déggul ci mbirum viol, mu ngi ci mbirum sàcc. Doomi xaraam jooju moom ngeen topp tey. Moo tax tey fu ñu ko mujjee yóbbu assemblée, ay booy ndaw di ko toroxal foofu, muy mer di funki. Yéen a katt seen ndey dëgg dëgg dëgg. Billaay, yéen ay doomeeraam. Yéen, man dama leen a yërëm. Ñëpp dinañ téegal seen ndey ba ñu xam ba ngeen dellu fi ngeen jóge. Doomeeraam yi, yéen ay insecte ngeen, baaxu leen ci réew. Yéen ak Ousmane Sonko mii jiite leen mooy yéen a yam. Ousmane Sonko ku ko gën a doxaan ndeyam amul. Moo tax man samay téegal ndey patriote damay kontaan, damay fier, sama xol day sedd, parce que ay doomi xaram ngeen. Yéen baaxu leen ci réew mi, ñëpp xam nañ ne baaxu leen. Topp benn nit bu nga xam ne jël ndey bopp kooyam rek fu ne mu dugal ko fa. Lu toll na tabaski, tabaski lu toll na bisu tabaski, nga wàcc say ñaari jabar, tëb ndey miir bi, dem di wuti yàpp ba nga xam ne lew la. Te yow nga wàcc sa kër yàpp bu la lew, nga jënd sa ñaari xar yu 500 000, saa ñaari xar yu 500 000 nga wàcc ko sa kër, bàyyi yàpp yooyu nga xam ne lew na la, dem di wër yàpp Adji Sarr bi nga xam ne lew la, bàyyi yàpp jàmbur. Billaay, yéenay doomeeraam dëgg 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 dëgg. Yéen moo tax di téegal seen ndey rek. Man moom fu ma leen fekk nii rek, man fu ma leen fekk téegal seen ndey ba sama xol sedd, mu wàcc dem sangu ji, génn dem dox samay soxla. Man lii laa mën ak yéen, parce que ay doomi xaraam ngeen, ay jigéen ngeen di téye naan ay ñii ay cagale, ñii ay caga nañ. Te ñii ñëpp tey, ñii ngeen di wax caga ñëpp, koo ci tegaloon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dem ci. Billaahi, ñii ngeen di téye, jigéen ñii ngeen di téye, ay ñoom François ak Adji Sarr ak ay Sarata ak jigéen ñii ngeen di téye naan ay cagale ñëpp, koo ci joxaloon Ousmane, koo ci tegaloon tey Ousmane Sonko nga wéet ak moom ci néeg, Ousmane Sonko dóor ci. Billaahi wallaahi nag. Mais yéen ay doomi xaraam ngeen. Ousmane Sonko ñii rek lay wër. Ousmane Sonko ñii ngeen di wax caga ji nii, Ousmane Sonko ñoom lay wër.
Mais Ousmane Sonko, est-ce que ci yoon la juddu en fils?
Lan?
Judduwul ci yoon, judduwul ci yoon.
Judduwul ci yoon de. Ousmane dañoo onk ndeyam.
Fils de Macky.
Waaw.
Fils de Macky.
Waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama amoore bu bees bi, sama chéri Coco. Fils de Macky, baa xam nga ni temps yi maa yore Adji Sarr. Sama aji la de. Waa ah, yow tamit.
Yow de mandat d'arrêt, mandat d'arrêt international.
Ousmane Sonko moo ko sàgganee.
Xaj na si yow.
Dama ni la bañu ma ci ba noo yendoo ak noo fanaanoo ba xam yaa ngi tane, bañu ma ko ci. Li Sonko gis ba mu tere ko nelaw, mu bàyyi aaw ak ñaareel ca kër ga di rada Rada gi, man loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Te léegi la, léegi dafa gën a jongo ma gën a gëlëw. Gis nga booy wax ci Sonko Booy wax ci Sonko bëgg ñu mere maa tax may wax lii di.
Mais booy dañ lay mere de, booy dañ lay mere.
Dama ne dompat dompat, Yàlla xam na ni, xam nga dama la dégg nga naan ñi nekk Europe liggéeyuñu. Barke alxuraanu karim, xoolal, déggoo ma de, ñun amuñu samedi, amuñu dimanche.
Waaw.
Maa ngi nii, moo tax ma siif nii bëgg a wax benn 2 minutes rek dawaat.
Très bien.
Continuer waat ca waar ya. Gis nga ñun bi ñuy toog fii naan leen Macky gën ci réew mi, ñun dañoo amoon ay firnde. Man de, barke alxuraanu karim, dama amoon lu ma leer que Macky mooy waaja.
Dëgg la.
Te bu ñu rombee ba dem ñuy jàpp sa watat ya, dootuñu jëriñ. Léegi la muy jëriñ danaan jëriñ Afrique, léegi danaan jëriñ Sénégal, léegi Afrique lay jëriñ. Da am nit ñoo xamante ni maanaam ce qui se semble se ressemble. Nga am nit ku baax mu ne ci réew mi. Yow Sénégal dafa neexoon. Xanaa xamoo ay traité cas, ay wax yu ñaaw yu bëri yi nii, Sénégalais yi taluñu ko woon ndax dañ daan am xaalis.
Billaahi.
Sénégalais da daan xëy di puub ci duusam trois fois ci bis bi.
Billaahi.
Yow fils de Macky, bu ñu demee ba Sonko Diomaye falu, ku lu waxul lii patriote yi ci àddina duñ ko mës a gëm.
Gars yi dañuy toog une semaine duñu puub, dañuy toog une semaine duñu puub.
Dañuy toog ay 2 semaines, une semaine duñu puub.
Dëgg la de.
Parce que boo lekkul nooy puubee?
Wax dëgg.
Yow kañ nga gëj a gis oto manque douche dugg ci biir koñ ah di di manque ay puubu jàmbur yi?
Amatul sax. Amatul, amatul, amatul.
Jamonoy Macky laa gëj a gis oto manque douche di dugg ci koñu Sénégalais yi, ñu def lotissé xal la yoon wi. Bu ñëkkoon sapeur pompier sax, même bu oto bu kër jàmbur di tàkk sax, sapeur du am accès. Macky Sall la ñëw. Yow ku li mu fi def du ma fi nekk di ko répété. Gis nga Xoolal li fi Macky def, boo gëmmee say bët sax da nga koy gis.
Bu ko fi nekk di ko répété. Da nga koy gis. Billaahi.
Léegi nag ngeen topp ab doomu xaraam yoo xamante ne daa demoon di dàmpalo ay kooyam, ñu koy defal huile de massage. Ah, doomu xaraam yoo xamante ni woowu leen ngeen mos, woowu leen ngeen fóon, woowu leen ngeen raay.
Merci.
Ah, def li muy def, xale bi porté ka plainte, mu war a wuy ji justice. Ne leen Génn leen yéen.
Ñu ne du wuy.
Bu muy kattante da leen woo. Est-ce que da leen woo? Man bu ma Sonko woo woon, ma jàpp ci sax, man bu xeex jotee ma xeexal ko.
Waaw, wax dëgg.
Mais yow doomu xaraam joo xamante ni ñëpp ngi def ay masque pour bañ a génn, pour feebar bi infecté la. Nga romb sa lëfal aawa doyu la. Romb sa lëfal ñaareel doyu la.
Merci. Tëb miir ba.
Pervers na sa si bu dëgg ndeyam mooy Sonko. Daaw ma ko saaga de.
Tëb nga carte gi. Déedéet.
Déglu ma.
Tëb nga carte gi. Ba mu rombee aaw bi, ba mu rombee aaw bi, romb ñaareel bi.
Daaw ma ko saaga.
Xam nga mënoon na jaar si bunt bi.
Dëgg la.
Daa tëb nday miir bi.
Tëb ndayu miir bi, tànk bu damm sax mënoon na ko cee fekk. Moo raw boo yee sa cité Miska, cité Miska yooyu ñuy tëb, ñooñu di tëb di voler di suus. Sonko moo leen raw. Man ba Adji Sarr ne rewu Sonko yee si xottu taat ba joxe ay lëgët ay mandarga, Cheikh Bara Ndiaye jaarate foofu. Man ci laa xam ne Adji Sarr day am ndam tey, day am ndam suba, day am ndam ginnaaw suba. Te li am démb, ah waaye sama amore mio saareen bi, maa ngi lay félicitation. Amati nga ndam, amati nga ndam. Yow fils di Macky, xam nga la xew ca boîte sacrée ba ca Casamance?
Waaw.
Baa xam nga ne boîte sacrée yooyu ñuy def noonu, buñ ko defee ba noppi, képp ku nekkul ci dëgg kooku day torox.
Day torox. Kon
bi nee Sonko taxawal nga wax nga waat ci boîte sacrée yi, xoola daa solaat yërëm dem. Xoola ñoom dañoo dëpp ay wax. Gis nga patriote yi, kuy wër duulkat ak doomu xaram ak naafiq, demal ci ñoom. Tubaab yaa ngi may xoolaat sax, du ma mën a wax ñu may xool lii, waaye bu ma nekkoon sama kër dinaa tepp tunu ndayu Sonko ba mu teppeeku, ma dugg ci lëfal Xadi Ngoom rek di ci féey. Gis nga kii dañoo sonal. Gis nga, xam nga laa gëj a am jàmm. Man ni nga may gisee damay reetaan nii rek, waaye kontaanu ma. Xam nga laa gëj a kontaan.
Waaw.
Ba ma gisee ñu naan 2024 yegg si na, ma gis seen costume yi ñu sol ko, fils di Macky di xaabar xaabar yi mel ni ñaari mbaam yu dof. Mais yow sunu ci àddina bi, siècle bi, mës nga gis yow réew mu am ñaari président te mënuñoo doxal tuunu ndeyam?
Man moo ma jaaxal man.
Yow peinture ñu sax goudron, topp oto Macky Sall yi rek di ko peinture.
Man moo ma jaaxal.
Yow xoolal ma ñaari pont yi katta ndeyam yi ñu fi defoon, pont yu waay ay pont wu bant quoi. Mais xam nga yow jóge ci avion katta ndeyam ci sareet la ñu Sonko yéene. Yow lii yow moo laa Morgan mu ngi toj sa cottu ndey te moo doon xeexal. Di sosal Macky Sall, di sosal Adji Sarr mii. Yàlla day àtte de.
Mais gisoo léegi Jomaay lay sosal, léegi mu ngi sosal Jomaay.
Waaye yow déggu li ma la wax, what goes around comes around. Ousmane Sonko dafa day ci maafe bi. Ay puubam moo koy xeeñ, ay puubam moo koy xeeñ. Bu kenn laajte lii xeeñ lan la. Torox tànge rek guddeeg bëccëg. Ndax nag moo fi dem seeti Aji Rabi Sarr, taxaw naan Aji Rabi Sarr daa mel ni daa ngeen bu AVC.
Moo ko wax de.
Xanaa xamoo yaayam mooy nduroog daa ngeen bu AVC, barke alxuraanu karim. Mère Khady Ngom comme dangeen bu AVC, barke salatul fatiha. Bu fekkee li may wax amul, ah man parce que an sama kër nday, sama kër nday la, fa laa juddoo. Xoolal yaraax laa dëkk, dama daan jaar di dem mécanicien. Yow xoolal may liggéey kaso, dama daan dox dugg biir parc an. Xoolal gardien yi ñoo ma daan tijjil porte yi, may traversé di gis dangeen yu AVC yi ni ñu mel. Yow dangeen bu xees ba mel ni Adji Sarr da nga ko gis jongoma ah am dagg bu baax bu doxee.
Xam nga boobu xol bee jeex.
Xol bee jeex. Yow dangeen bu AVC moo tax nga déplacé wu, ah ëpp sa lëfal jabar, ëpp sa lëfal aawa, ëpp sa lëfal ñaareel, dem tëb ndayu miir comme ni ko fils de Macky di waxee. Fils de Macky, billaay sénégalais yi ñu bëgg ñëpp la bëgg. Man dama la estimé. Ndax xam nga dama estimé la. Léeg-léeg day am lu nekk ci xolu ndayu sénégalais yi.
Billaay.
Mënuñu ko wax, yow nga waxal ko. Yàlla na sa baat bi yàlla na wér, fils de Macky.
Amin waay.
Challenge gi ngay def ci Sonko mën a duul. Xam nga xam ni Sonko wa toj cottu ndee ba mu nekkee Tambacounda.
Maa ngi la ci doon xaar.
Ah.
Maa ngi la ci doon xaar.
Ba mu demee Tambacounda dinaa la defal challenge bi, comme bii jot naa ko wax fii, du ma la defal bii, beneen laa lay defal bii, Adji Sarr laa koy may. Li lay wan ni Sonko daa mën a duul, moo fi duul ba fay fi 200 millions et quelques poussières. Waxutuñu loolu. Xoola ba mu demee ca Tamba neen dafa sangu kaw la xaw ma di sangu ndox mi. Ndox mi xoolal ndox mi di tax.
Nee na waa ji ñëw ne ko, nee na waa ji ñëw fekk ko si douche bi ne ko sa waay génnal, ndox bi nii la mel.
Kii doomu xaraam la, daa miinul sangoo shampoing, saabu përngal yu kattandayam yi lay sangoo. Gis nga shampoing boo koy sangoo ba États-Unis da ngay ritax rek, da ngay ritax. Sonko mën a duul ba mu nee mën nga toll ca France dugg ci musée boo xamante ne da ngay xeeñcu mel ni odeur ba nekk Casamance Elinkine. Ma ni mais kii moo kattandayam quoi. Mais Sonko ana zircon yi cottu ndeyam bu ma nekkul woon fi may joobe. Sonko ana phosphate yi? Man Sonko ana pétrole bi? Kii moo mën a duul. Nee na jaay nañu rëbës, jaay 100 mètres.
Waaw.
Jaay géej gi, jaay jaww ji. Nee na xoolal Macky Sall bala nga naan pee rek pee mu jaay pétrole ba. Ndey Khady Ndiaye dina toj sa cottu ndey diggu bëccëg. Yéen a complot woon di yàq Adji Sarr ak Macky Sall, di duulal Macky. Yéen seeni ay duul, yéen a ko waxoon de. E dama ni yéen a duuloon, yéen a ñëwaat weddi seeni ay duul.
Man xamoon naa ne yàgg-yàgg Sàll ngaari lam tooro dana am ndam, ndax nag dafa yéene askanam, dimbali leen, taxawu leen, teral leen. Ñun bu ñu xamee yow fils di Macky, xam nga tax ma bëgg Macky Sall? Xoolal, man damaa ñëw Europe, yaa ngi dégg, wàcc Sénégal, aéroport Léopold Sédar Senghor. Bi ma fa wàccee sama premier voyage, damaa ñëw fekk mbedd mi yëpp kattandayam poussière. Macky Sall fu ne def na fa kàmba, mel ni janax ju janax janax ci dëkk bi rek. Sénégal poussière pënd. Ma naan waa man Macky la lay def nii? Ñu wàqi foofu yëpp, ndekete Sénégal lay yëkkati ca kaw. Loolooy si espagnol vamos a levantar el país. Dañoo jugoon, su Macky dafa jugoon pour yëkkati Sénégal, développé ko. Mais doomu xaraam yi ne du fi amee, ñu soxor ñi ne du fi amee. Bi ma ñëwaatee ba wàcc aéroport Léopold fële, beneen aéroport bi AIBD, yow travaux ya pare, travaux ya pare, nga dugg ci train bi di dem sa di dem Dakar, di dégg ñu naan lan: "Bienvenue à Colobane, on a arrivé la gare du Diamniadio." Ay.
Mais affaire bi nag, c'est que train bi dañ ci waroon def, maanaam boo duggee train, maanaam comme direction Sweet Beauté dafa waroon a am nag, direction Sweet Beauté dafa waroon a am.
Direction Sweet Beauté bu fa amoon, patriote bi fa la ñuy wàcc, ndax caga caga lay àndal. Dama ni kubéeru cin du xeeñ lu dul la ne ca cin la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg lu may sugi? Doomu xaraam, doomu xaraam lay àndal. Xanaa xamoo fu mu toll nii, famille boo dem ka fa gën a torox, gën fa kattandeyam soxor, koo xamante ni jàng na ba yéey ay këyitam waaye mënta am teraanga, day iññaan, day soxor, day Yow mës nga gis politicien bu naan dem leen ci sama nawle politicien yi ngeen dajji seen kër yi, am nañu coffre-fort yoo xamante ni ah ay milliards a nga fa.
Day soxor. Ñoom ñoo topp.
Kii moo kattan ndeyam.
Waaw, mu ngi noonu. Maanaam dafa soxor.
kii moo Dëgg ndeyam.
Dafa soxor.
Waa compte bi amoon 1000 milliards nag, ana compte bi amoon 1000 milliards?
Mu ngi si biir tuunu Xadi Ngom.
Gis nga ñi bëgg xoolal Sonko, yàlla boo yegg 2029, yàlla nañ la wax Sonko rip, yàlla nañ la wax yàlla na la yàlla yërëm, xaare la àjjana.
Non, ban wax loolu?
Ñi la yéene safara naan yàlla na nga dem. Non, kii yàlla na dee waay.
Sonko kay
yow xamoo kii lu mu ñu yàqal ñun. Yow mënoo comprendre nu yow.
Ma ne xam naa loolu.
yow
Ma ne Sonko su ma jiitoo na ma xaar, Sonko su ma jiitoo na ma xaar, man ak moom faa ñu jàkkaarloo, nee naa day jàkkaarloo.
Xam nga lu tax ma bañ Sonko?
Non.
Yaay am sa jabar, nopp ko, takk ko ci farta sunna Muhammad, yàlla nattu la mu doon patriote. Ku la naxa katt ndeyam, booy katt patriote doo gaaw a daanu. Dañuy mer di bu ceetuku, dañ lay xeelu. Mën nga ko dal sa ko dal taxaw sax, xoolal ñu wax la baat boo xamante ne ay dul la yàq sa àdduna. Ñii dañoo bon yow. Non, ñii seen dëgëraayu bon. Non, fils de Macky, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Adji Sarr sama série, jaajëfal ñëpp. Li duuf si nag bi xaju ci cin li. Maa ngi fay micro, nekk leen ci jàmm.
Amul benn.
Xool gars yi tapote leen ci suuf, maa ngi déglu.
Billaay, doomi xaraam yi, gis nga dem nañ moom, booy téega seen ndey rek dañuy fas lay dem, duñ fi toog de, dañ naan fas dem. Sonko gën a sonn nday Sénégal jamono ji, Sonko moo gën a sonn sax Macky Sall. Xam nga Macky Sall sonn na.
Mais doom day Macky, Macky macha Allah, Macky, Macky, Macky kooku buur la nag, buur la. Xam nga dafa am ñaari mbir yoo xam ne fils de Macky nee naa da nga ko ràññeewul. Macky Sall da di buur, buur ak baadoo la mënuñu yem. Macky Sall dama bëgg nga xam ne deretu noble moo nekk ci moom. Macky Sall, billahi wal kitaabi, Sénégal duñ ko gaaw a xam. Barke alxuraanul karim, surtout Serigne Touba naa la xamal leen du ay caaxaan. Moo ko woo bam ñëw, mu ne ko Macky, mu ne ah, mu ne ko li ma la bëggal Serigne Touba rek laa la koy ñaanal, ndax xam naa ne yaa gën ci réew mi ñu nekk, yaa gën fa la ñu jëm. Surtout maam Alaaji Malick, ay caaxaan. Moo ko woo, ñëpp toog di ko xool. Mu ne ko Macky, mu ne ah, mu ne ko yàlla suñu borom xam na ne man wóor na ma ne yaa gën Sénégal gi ñu jëm. Surtout maam Seydina Limaamu Laay waxi nopp. Waa ki nga xamante ne mag ñu baax ñooñu noonu ñoo lay wax loolu, ab doome xaram jóge fee di saaga ñooñu, ndax mën nañoo yem? Fils de Macky, tontu ma, mën nañoo yem wala mënuñu yem?
Mënuñoo yem, barki Serigne Bamba, mënuñoo yem.
Fils de Macky, dama laa bëgg a wax ne la parce que bokkul ak duuli bëy. Gis nga Macky Sall, billahi wal kitaabi, du caaxaan. Ku nar a jëm safara mooy bañ Macky Sall. Dama la ko waatal ci yàlla. Macky Sall boroom xol bu bon du ko bëgg, ndax Macky dafa doonoon koo xam ne cadeau Sénégal la. Macky dafa ñëwoon Sénégal ngir dimbali ñu, waaye koo xam ne tekkiwul dara, jëmul fenn, puusul randul, puusluwul, lu bon rek lay def, lu bon rek la doon def, lu jàngal nit ñi nan la ñuy defee cocktail, yàq gor ñu baax ñi, Saaga nit ñu baax ñi.
Barki Seydina Mohamed, yaa ngi génnee rangooñu jaam Yàlla, yow mii di wax.
Ah, yow nag Soko nag, Soko no stress. Man la moo la solution, xanaa xamoo ma nag.
Non, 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 Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Déglul li ma lay wax Soko, man ak yow xamante nan, maa ngi États-Unis, man du ma waxantu Soko, dama ne. Xoolal ma ki nga xamante ne Dama ne xoolal ki nga xamante ne daf doon génn ronkoñu doo du nit ñu baax ñi.
xol lay dugg li ngay wax nii.
Billahi wal kitaabi, du caaxaan. Ki nga xamante ne daf doon toroxal nit ñu baax ñi, kooku noonu nga bëgg yow am lu baax. Nan waxante dëgg, le bienfait n'est jamais nul.
Billahi, billahi.
Macky Sall, dama bëgg nga xam ne kuy président Sénégal mooy sa baay. Lii la Yàlla dogal, ku ko weddi defal lim def.
Afrique.
Dañuy def wa Olof Njaay dane soo ko Olof Njaay dane nday sa doom xaw ma sa doom xaw ma coow li coow li ci digg teen bi rek.
Ku sa ndey manoon ku sa baay Manoon sa baay, doom ja yaa ko man.
Ku sa baay Mënoon baayam, doom ja yaa ko mën, waaye ku sa baay mënoon baay, doom ja yaa ko mën. Billahi, Macky Sall leen mën.
Très bien.
Dama laa bëgg a jox ay réalisation Macky Sall yoo xam ne yéen ñi sax mën naa ne jàppoo leen ko.
Moo leen mën.
Macky Sall dafa ñëw tabax Sénégal 136 ponts, 136 ponts yëpp dama la ko bëgg a waxal.
Oh.
Macky Sall dafa ñëw Sénégal def fa ay stade. Waa ji ñëw taxaw daan ne stade kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Yàlla suñu borom def mu duul duul boo xamante ne ñëpp ci teg seen bët.
Kenn du ko naan.
Mooy taxaw Ziguinchor daan ne waa Ziguinchor damaa bëgg ñu jël réew mi, ma indi fii stade. Ma ne xoolal ak Yàlla suñu borom ba.
Oh.
Macky Sall dafa ñëw Sénégal, ñëw def fa ay infrastructure yu mucc ayib, ñëw tabaxal ñu hôpital niveau 3. Gis nga bawol bawol yi, ñoom ñëpp a bokk daan ne Macky Sall ngàcce ngaalaama ak jaaraama.
Gàcce ngaalaama.
Parce que ku ne xam na ne Jolof dafa enclavé. Jolof dafa doon dëkk boo xam ne dafa tële woon hôpitaux. Jolof musul am lu dul poste de santé. Macky Sall ñëw Touba tabax fa niveau 3, def ci 37 milliards.
Nar nga fee fanaan Booy wax li fi Macky def.
Macky Sall, Macky Sall laa la wax, ëlbati fa ñëw Aristide Le Dantec def fa. Gis nga nouveau logiciel boo xamante ne barke Serigne Mbacke, boo bëggee day yi dikkul sax, boo moytuwul niveau bi bu la raatalee rek nga yebbee ko ndax efficacité. Yow man la moo la solution, dëgg laa lay wax. Yow xool leen ñuy ree doome xaram yi, ñu ngi nii di reetaan ndax xam nañ ne moo dëgg lay wax. Man xam nañ ne ñëw ma ndax man dëgg laay wax. Sama compte gi nii, sama photo ki nekk, man du ma nëbbatu, dëgg gi rek laay wax. Macky Sall, dama ne di ko wax di wax Sonko, loolu yëpp Macky la. Loolu mooy nga tëkkale Angleterre ak ASC xandaalu. Bàyyi leen di tëkkale nag. Fils de Macky, tiggil sa micro, ma tiggi ordinateur bi, wax la yeneen réalisation yi, tëj ngeen ñëw ma may leen tuuti naan ndox.
Fils.
Macky Sall.
Ayca.
Fils.
Waaw.
Xam nga réalisation Macky Sall kenn du ko tudd, da nga naan li Macky Sall réalisé ñii mënuñu def entretien bi, point. Entretien.
Mënuñu koo peinture sax, mënuñu koo peinture.
Voilà, entretien. Déjà BRT bi damm na, toj na, raay yi ñi ngi yàqu, stade yi ma ngay sax ñax. Demba Diop ma gis ngeen ni mu mel, chantier yi waroon, c'est-à-dire que li Macky Sall réalisé ñii mënuñu ko entretenir.
Xam nga fan ngay xamee sax Macky Sall ndaanaan la? Maanaam waa Pastef bu ñu daan taal, maanaam bu ñu daan jëm ñu taal, même pas un mois Macky Sall indiwaat yu bees teg. Barki dañ daan taal, même pas un mois Macky Sall defaraat lépp lu bees teg. Billaahi, te ñoom tey Pastef génn leen ngeen dem taali, wala tey Sénégal nañ ngeen dem taali nga xool. Billaahi, gis ngeen taal taal yow ñu
Yow ñii li ñu yàqoon sax mënuñu ko defaraat. Li ñu yàqoon, li ñu yàqoon, li ñu yàqoon, yow mënuñu ko defaraat. Fils de Macky. Fils de Macky, xam nga la moo gën a metti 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 ci Ousmane? Maanaam gis nga, damay wax dëgg rek, wakule xaq wala kaana murran. Ba xam nga ni wallahi Yàlla mooy fal njiit, dañ koy nangu, mooy le père de la nation, dañ koy nangu daal. Waaye man sama xol bii ba léegi dama jàpp ne amuñu président, wallahi azim.
Amuñu ko moom.
Ndax nag président buy xulleeku, bu xoolee gauche léeg-léeg mu xool droite, ñëw ne fal leen ma 2024, ñu fal la 2024, yow ak sa ministre ngeen mel ni Adamo ak Soko. Xanaa sax am nañu jàmm, mais est-ce que xuloo lañ leen faloon? Xam nga bu maanaam boo mënee da ngay def, boo mënul nag doo def. Jëf ca ka mën, boo mënul da nga yàq jëf ba yàqal ka mën di ko jëf.
Dëgg la.
Vraiment gis nga Sonko, barki salaatul fatiha, ay àq ñoo ko topp. Booy waxuma la sunu àq ñun, waaye ñi ko fal, ñi ko bëggoon démb, tey ñoo taxaw di teppi la fal ndayam.
Dëgg la de.
Ñoo fi nekk di teppi diggu data ndayam. Li ma gën a naqari ci Sonko, xamalal la, da ngay ñëw def sa vidéo di wax si cër, parce que kilifa yi dañ lay seetaan, doo bëgg saaga saaga woo Sonko. Xamal lu ñu lay wax.
Kii day saaga Sonko. Comme léegi yéen a wax damay saaga Sonko. Data Xadi Ngom bi lay ŋayyi ba mu ŋayyeeku, ma dem ba Paris jëli kooyu Alex Thiam rëy dambal dugal ko ci.
Jeex na tàkk.
Ne ko ci da baax. Mais yaayu Sonko dafa gën sunu yaay yi. Baayu Sonko dafa gën sunu baay yi. Mujaddid moo xamante ni sa meilleur xarit góor jigéen la, dañ koy kat ci bun. Te est-ce que xam nga ni doomu xaraam jooju ñu tëj ci prison bi di Ndiaga Seck, kooku moo doon nekk ci Leral TV naan waaw da ngay jël cocktail Molotov bi, boo jëlee bidon bi nga jël essence bi. Yéen ay doomu xaraam ngeen, vous êtes des criminels. Li ma gën a naqari mooy meurtrières yi. Man waxatuma xol, xëtër laay waxee, waaye jamono bii mbàq laay waxee. Xam nga mbàq, mais xoolal ñi dee ci guerre bi, xoolal ñi dee ci xeex bi. Et ñooñu dañoo amoon fierté ci Sonko. Imaginel yow nga nekk prématuré, nga am fond de xaw ma luñ alal ju lewul ji nga wax. Waaw, xaw ma fond de noo ko tuddee.
Fonds politique.
Fonds politique, fonds politique. Yow Sonko, ku la waxoon ni la moom am na bis bu nekk day fayeeku 5 millions, te ñi dee woon ngir ñu fal ko, ñi tegoon seen bakken, ñi mu waxoon ne leen ku dee sa yaay juraat la, yaayu kenn kattu fi ndeem juraat, ndax ñoom ñëpp seen yaay dañoo laxle, dañoo mën a pës. Léegi est-ce que Sonko bu doon gor la, moom du dem ba foofu? Waaye sëgam moo mën a wor Adji Sarr mi ko doon dàmpal ay dambalam. Xam nga ni kii workat la, ku mu àndal da lay wor.
Ma ne Sonko xaaj ñu sàcc yëpp.
Abdou Karim.
Mais nag Soko, bul fàtte ne jigéen Yàllaa ko suturaal, te jigéen ku ko toroxal Yàlla toroxal la.
Mais imaginez le xuuru xar ni mu bëggee woon Ousmane Sonko. Xuuru xar mooy kooku di kaas rek, nga xam ne du ànd ak benn nguur. Mooy waa aviateur boobu nekk Sénégal tañ koy toroxal rek di ko yóbbu muy faju ji Europe ak a ñëw. Xuuru xar, xuuru xàq gi kooku Merci.
Karim, Karim ko.
Kooku sëgam moo mën a taxaw génn ci Sonko. Ñun ñëpp war a bàyyi Sonko, parce que xuru xàq moom kese moo doon ànd ak Sonko ak ay ñetti nit ci benn camion Casambar, oto Casambar yooyu. Xuru xàq ne ko waaye yow li nga xamante ni moom mooy caisse noire, mun ko dafa xaraam, dafa xaraam, dafa xaraam. Bu ma falee faloo dama ko fiy jëlee. Yow nga falu ne pat encaissé say ñi naan 1 milliard nangam nangam. Te kii doomu xaraam la. Ba mu demee toog ak waa télé tubaab yi di waxoon na du dem ci télé tubaab yi, lépp lu mu masoon a wax duul na ko. Yëpp man bu ma bëggoon Sonko, ba mu demee taxaw ak waa RFI, tubaab yi, nasaraan yi, ñu ni ko yow li nga doon wax nag, mu ne jamono jooju dama doon fenal ki fi nekkoon rek, ndax simple militant parti laa woon quoi, simple kii laa woon rek, waaye léegi ministre laa. Nga war a xam ni kii pitomani la, pitomani. Ousmane Sonko mooy ñooñu nga xamante ni Sonko moo tax kàkkatar génnatul Sénégal, kàkkatar. Ousmane Sonko bu seeti woon Soko wala mu jot Soko téléphone, xam nga lu mu koy wax?
Mais Soko, est-ce que xam nga ne man
damay toj sa cottu ndey ah. Ma ne ko waaw, mais Sonko da ngay saaga. Mun ma waaye Sonko yow xam nga ni saaga yi ngay saaga dafa neex waay. Sonko boo ko yóbbu woon xoola Touba, day ñëw rek bokk, day ñëw rek xoolal na allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kii doomu xaraam la. Boo ko yóbboo ci rasamaan yi, day ñëw ne leen ak maa bëgg a gànjaa, yamba dafa neex. Moom li nga bëgg la lay tegal moom. Boo dee mool mu ni la xoolal waaw di nga am jën, mais kii doomu xaj la waay. Yaa dëgg sa ndey Sonko, Yàlla na nga gën a torox. Maa ngi tuub di jégalu gars yi, maa ngi jégalu.
Waaw, mais so yow fi nga nekk son yow dafa Fi nga nekk dafa baax.
Fi nga nekk baax na.
Bul jégalu parce que gis nga bu la ci kenn nax, Yàlla suñu borom dane seule la vérité éclatera. Dëgg rek mooy mujj, dëgg rek mooy éclairé wu. Lu mu yàgg yàgg yàgg, dëgg mooy mujj. Man mii di wax ak yow, dama taxaw di xeexal Sonko. Bëri nag ñoo xamante ne ñi ngi far ak Ousmane Sonko. Li ma defal Sonko defaluñ ko ko. Taxaw naa di ko sànnil xeer ban jàpp ma laa la wax, yóbbu ma 100 mètres, yóbbu ma naan 100 mètres police centrale, tey ma fa garde à vue 48 heures. Mais li tax ma denc moom, parce que mënoo doon magum jëmb, chaque jour nga day day yu tooy xepp, daan na yiidu sama day dayu jàmbur la, te fekk na saw daya boo amee fu la denc moom.
Ay puuba ma de, ay puuba ma de.
Yow da nga puub say puub di ko sàmm, bu ñu waxee nga ne du samay puub. Chaque jour yow nga fenal Mame Mbaye Niang, chaque jour nga ne gis nañ ci compte 10 000 milliards, 1500 milliards. Wu ana milliards ya laay laajtee?
Puubu Sonko kay.
Non tawaay, dañuy waxante dëgg wala ma jaaraat ci. Dama ne chaque jour nga day day yu tooy xepp, bu ñu waxee nga ne yii du sama day, day jàmbur la, te moo ko day. Ma ne nag kii sa waay banaa ko, bu dëgg neexee kii moom banaa ko.
Moo day Sénégal. Moo day Fi mu day États-Unis sax day na ko.
Fi mu day bari na.
Da dëkk boo ma laaj ban nan la fa dayee, ma nettali la ko sama waa ji.
moo Moo la solution nee na moo day day wi.
Yow laaj ma ni mu dayee États-Unis, comme yow États-Unis nga féete.
Nu mu fi fan Fii bu fi dayee ay ñame naa day sama dëkk bi.
Non, day na États-Unis, barke Alxuraanu Karim laa lay giñal.
Day na fa de. Day na fa de.
Non, wuy ma, danga may laaj, danga may dama bëgg nga laaj ma.
Soko, laaj naa la.
Sonko nu mu dayee États-Unis?
Waaw, laaj naa la nu mu fi dayee.
Laaj leen ma lii waay.
Laaj nan la ko, mais gars yi laaj leen ko ci commentaire yi.
Donc
Na commentaire yi laaj ma nan la Sonko dayee États-Unis. Soko na ma ko ñëpp laaj ci commentaire yi may.
Nu mu fi dayee, Soko?
Dafa yomb daal.
Ak gars yi bind leen loolu.
Fils de Macky.
Waaw.
Xam nga nu mu dayee États-Unis?
Waaw.
Ku ne xam na ni le pays plus puissant du monde mooy États-Unis d'Amérique. Ñun suñuy njiitu réew dañoo mas a am relation bu baax ak américains yi.
Dëgg la.
Yow bi Bill Clinton di ñëw Sénégal, fa la ma fekk.
Dëgg la.
Obama ñëw na fa, am na ay président américain yu fa ñëw. Yow Amérique di xeex, di guerre ak yeneen dëkk, yow lu ci yoonu Sénégal? Ñun amuñu bombe atomique, ñun amuñu dara. Mu def discours am bu kattandeyam boobu di dépasser Donald Trump, di dépasser les bornes. Yow Donald Trump, xoolal, billahi dañoo yërëm Sonko. Moo naroon indi problème boo xamante ni biir Sénégal, barki Seydina Mouhamed, ndax ay puubam ya mu puuboon ca kanamu Donald Trump ñëw. Yow Donald Trump di ko xas, di ko wax lu ñaaw, te Donald Trump fexe na ba réewam avancé.
Barke Serigne Mbacke mi ma yaakaar, Soko. Ñun moodu moodu yi nekk Amérique, bin xëyee lan takku ne ko dimbale ñu, da ngay duul, Bul yàq suñu teranga.
Non, kii moo yàpp Donald Trump.
Teranga ngay bañ yàq nga Sénégal. ña amoon Teranga nga bëgg ñoo yàqal, doo ñu yàqal.
Yàqal na leen de.
Génneel ci sa wax yi nga nekk Sénégal wax loowul la.
Ba xam nga ni Dame Sène sax Dame Sène waykat. Dame Sène waykat.
Ban xëyee la def marche, maa ko jiite.
Mënatul am.
Léegi
Xoolal États-Unis.
Gii ñun ñu xam ko.
États-Unis, déglu ma, États-Unis kenn mënatu fa dem léegi ci sénégalais. Su jour yi sax dañuy déposer visa, ñu xañ leen. Gis nga Dame Sène, Dame Sène miy way Dame Sène.
Liste noire lañ ko dugal ndax moom.
Ok, léegi léegi waa diaspora bi Waa diaspora bi dafa am benn question moo leen bëgg a poser, comme Malo bu solution.
Dafa yàgg dem États-Unis.
Moom nee na maanaam Pastef la nekkoon et tout. Léegi xaalis bi ngeen doon cotiser noonu, xaalis boobu anamu? Yow am nga ci ay leeral wala amoo ci ay leeral? Comme yow nga ne Pastef nga nekkoon, xaalis boobu anamu?
Mo.
Xaalis bi ngeen doon cotiser noonu, ay eurobond beeg ay diaspora xaw ma lan ak yu kenn xamul.
Xaalis boobu dama laa bëgg a wax, ñun ñi ko doon cotiser, xam nga xaalis boobu nu mu demee?
Xaalis boobu anamu?
Ñun ñoo doon jël suñu xaalis di ko jox, mais ndekete waa ji ci boppam day jël xaalis bi di ko katee caga. Lii mooy dëgg.
Non, man Kon Ousmane Sonko kon kon
Xaalis bi ci boppam kenn gisu ko. Yow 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 fils de Macky, man damaa nëbbatu, man maay wax ak yow. Man moo la solution.
Non, kon est-ce que xaalis bi Kon jëlu si, kon Ousmane Sonko xaalis bi dafa mel ne moom la demee lune de miel moom Ndiaga Seck.
Moom la du ma ne la déet nag. Ndax Njaga nee na Njaga daa saf la.
Mais fii sa mag yi mais fii sa mag yi ana Ndeye Ndack?
Ci sa waay nag, fekk yow fi ngay génnee moo garaaw. Yow da ngay laajte ay affaire yoo xam ne yow fi ngay laajte yow Abdou day jaxase de, kii jaxase kat la.
Sa waay fi mu génn garaaw na Ndeye Ndack.
Man du ma laaj ñooñu de.
Parce que Soko xam nañ.
Seytaane la bëgg.
Jaxase kat la, ñoo jaxase kat la, ak maa ko xam kii bu ma laaj day
Mais mais man waxuma loolu de. Xam nga man lan moo tax ma xam ni Sonko ku mu àndal dina la wor? Non, da ngay seet rek Adji Sarr, xool ko nii, da nga koy gis nii rek xam ni xale la ba léegi, xale la, gënoon naa nekk xale, ndeysaan. Xam nga ay loxo Adji Sarr nan la war a mel?
Aji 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 di moomin aji di moomin aji di moomin macha Allah.
Ah, man Adji Sarr bu ma maase woon benn yoon, wallahi azim du ma toog di ko xas benn yoon rek.
Ku toroxal jigéen yàlla toroxal la.
Mu maase ma diggu ginnaaw kese, damay sol sax sama tubéy, waaye Sonko solul tubéy bunu neen ñu maase la guddi guddi. Ay waay, yaay baadoo la, maase la ba ngay génnee ay sperme.
Ko amul quoi.
Ay bu ma amoon loolu ci loxo yi, ay wax loxo Adji Sarr yi. Yow Sonko baadoo la nga, barki Seyduna Muhammad, darajay Rasulullah, nga culpabiliser dundu xale bi mu nekk Sénégal, amul droit def vidéo, amul droit def photo. Adji Sarr di làqatu mel ni dëmm.
Waaye aji waay waaye aji neex a bëgg nag.
Te dëkk ci dëkk bi. Mais yow tamit, yow déggoo li ma la wax xanaa.
Xoolal ma lii rek. Waaye aji yaa belli nag.
Ah, yow tamit nag.
Patriote yi tey duñ kontaan de, billahi duñ kontaan.
Eh, sangoogul day doog a yeewu noonu.
La waaja naan la daloon noon ya dalu la, mais la daloon noon ya dalu leen de, patriote yi. Billahi la daloon noon ya dalu leen.
Mais Soko, kii dugg na léegi ci live bi.
Kookan la?
Ousmane Sonko dugg na léegi.
Ousmane Sonko mel na mi.
Waaw, mi ngi ci suuf.
Ñeme naa dugg fii.
Xam nga kañ laa xam ni Sonko dafa jaaxle fu mu toll nii? Ah, foo kontam la yore rek di tambaambalu.
Yow Abdou ñeme na fee dugg.
Déglu ma, Sonko mu ngi fi. Kaay ma wax la benn affaire, maanaam Sonko faible su Adji Sarr la am. Déggoo ma de.
Aji la wër si.
Maanaam Adji Sarr, même bu waxul, même bu wanewul kanamam, nay dégg baatam. Maanaam Sonko moo nopp aji. Yow nag Adji Sarr mii gis bëgg la min bañ ci jikko lay doon wala comprendre oo?
Non, parce que affaire bi maanaam li ñu war a xam mooy maanaam dafa am lu ci garaaw.
Maanaam kii dafa nobaate ba léegi, dafa am maanaam mooy ñooñu nga xamante ne dañuy fase seen jabar ba noppi di ko toppaat.
Dëgg la de, parce que li gën a garaaw ci affaire bi rek mooy, xam nga, li gën a garaaw, li gën a dafa am lu gën a garaaw quoi. Xam nga, maanaam man affaire bi dafa am lu nga xam ne mënu ma koo comprendre ba léegi, mooy lu toll na jour Tabaski quoi, nga bàyyi fa sa jabar dem. Kon ça va, y a quelque chose quoi, y a quelque chose, billahi. Jour Tabaski nga bàyyi sa njaboot gi, bàyyi ñëpp, yow xar yi nga xam ne yaa ko jënd mu lew la, nga dem wëri yàpp ba nga xam ne lew la. Kon y a quelque chose. Adji Sarr
Mais saagal sama ndey bi tamit, loolu kenn du ci wax. Saagal sama ndey.
Pom du Moroomu neew.
Waaw.
Pom du Moroomu neew.
Saagal sama ndey.
Yow mii fils de Macky, nañ waxante dëgg, bu la Adji Sarr digoon ay maase, doo dem mu maase la. Ah, man de bu ma wowoon ma dem, ak li coow liy rëy rëy yëpp damay dem. Léegi Sonko, Déggoo ma de, Sonko daa dem ca bërëb bu Sweet Beauté ba, xale ba fa gën a nekk mineur minette, yaa ngi dégg, mu teg ci loxo.
baax na. jël lekk.
Xanaa xamuloo Pikantos moom la ko tubaab yi di wax pikantos.
Moom la lekk.
Xanaa xamoo yàppu xar sax ba ca gën mooy bu ndaw ba. Day feres. Maanaam Sonko. ay Jabaram dañuy muuru.
Waaw, loolu am na. Yàpp mbote, yàpp mbote Baax ci bañu mag.
Maa la ko wax, ay ibaadu lañu. Ñooñu xam nga ne duñu takk ay toj xuur. Ñooñu duñu dàmpa ay dambal. Ñooñu mënuñu maase, seen loxo yi baaxul, nooyul. Comprendre nga? Ba pare ay këx lañ, ay dof lañu. Ñu taxaw, yow Sonko dem sa jëkkër mooy Yàlla ba noppi. Xanaa xamoo Adji Sarr jël loxoom rek teg ko ci biiru Ousmane Sonko rek, loolu xaraam, xaraam, xaraam. Loolu la yonent bi waxoon, asayqu jaani, mag muy njaaloo la. Maanaam nga am amoo sax même boo ku la koo xam ne bokk leen day bokk leen baay, mu nekk jigéen, nga jox ko loxo loxo rek, loolu c'est xaraam. Yow nga dem futteeku ne dung mel ni la sa ndey ak sa baay juree woon. Man xam naa lan mooy massage body body. Barki démb fii biñ may massé normal sax damaa ko daloon, te sama jabar moo ma accompagné, fils du Macky, barki salaatul fatiha. Mu ngi toog ci biti, tubaab bi di ma massé rek, man ma jugal man. Yaa ngi dégg? Bu ma ci seetul woon Yàlla ak mbokk, dama koy mën naa attaqué, ñu naan problème ñëw na. Maanaam ay maase, sa jabar moo la war a maase, waaye noboo sa jabar, Adji Sarr nga nopp. Liy neex si sa yaram di daw ci sa cuukel bi, ci loxoy Adji Sarr la ne. Loolay wax ji. Saa bu aji génnee rek, xolu patriote yëpp dagg na. Saa bu aji génnee day mel ni dëj moo am ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Àddina nag, what goes around comes around. Comme yéen a jekk woon ca Sénégal di ko toroxal, xañoon ko liberté, léegi tubaab yi fii de may nañ ko li par la force lay doon. Yéen a ngi dégg? Dëkk boo xamante ni da ngeen di jàpp doomu jàmbur di leen tëj, ñii nga jiñ leen sàcc, ñii nga jiñ leen viol. Ñii ba ñu ñëwee ba léegi xew yi sax, xew yi jigéen ñi jokkalante wuñu ay millions, ndax dëkk bi ñii daal ñoo dëgg seen ndey, tailleur yi ñawatuñu, ñii ñoo katta seen ndey, cere ji sax amatul laalo darajay Rasulullah. Sénégal fu mu toll nii, xoolal, am fa sa ngor sax dafa jafe. Jabaru jàmbur yaa ngi dem di wuti ay yeneen góor. Yow ndax Sonko lii yëpp Sonko la, caga jaa ngi ci dëkk bi. Yow 3000 francs ñu jàmbal la.
Soko Soko.
3000.
Ousmane mi ngi lay may ay fleur de Ousmane Sonko.
Lépp Sonko la.
Ou Sonko yéeg na.
Doomu xaraam ji, jarul nga may yow Sonko. Xoolal caga ji dañoo tuuru ci dëkk bi, barki Seydina Mohamed, kenn amu ci carte, kenn du ci dem def visite. Yow jamonoy Macky Sall sax caga bu nekk am na kartam, ah, lépp tegu ci dans les règles, mais yéen a ko def fekk ab doomu xaraam bu leen di nax na. Man Sonko mii bu tayee mu ni waa Touba de alal bu lewul moo fa dugg.
Adji Sarr, Ousmane Sonko yéeg na ci live bi De.
Barki démb lu mu wax ba mu demee ci, xam nga la moom gën a métti, ah, ñoom seen manipulation dafa dangereux, parce que sëñ Mountakha li mu waxanteeg ak Ousmane Sonko, est-ce que xam nga ni waa réseaux sociaux bi partagé wuñu loolu? Xam nga lan la ñu partagé? Jamonoy Madické Niang ba mu demee seeti sëñ Mountakha, kaddu yo mu ko doon wax, barki yonent bi, ku ma dagg ma saaga la ndey, bu ma kenn a dagg, may leen ma une minute ma àggali ko. Xoolal, billahi wallahi wa tallahi, fils du Macky, kaddu yi maanaam sëñ Mountakha wax Ousmane Sonko dañ koo nëbb askan bi. Dañoo montage beneen vidéo bu ma bi mu doon taggee Madické Niang di ko waxal lu baax. Yow ku deful lu baax nooy déggee lu baax? Sonko, xoolal, sëñ Mountakha, barki Yàlla dañu ko Ousmane Sonko yaa rey xale yi, te bakken bu ci nekk yow mal xiyaam Yàlla di nga layoog bakken bu ci nekk. Am réew mënoo koo jël ci ay xeex, am réew mënoo koo xeex di ko wut ba pare di tuur ay bakken. E sëriñ bi da ko doon xas, barki salaatul faatiha, di ko xas, di ko yedd, lu mu yàqul Sonko. Yow sëñ Mountakha ndakate ragalul Sonko, lu mu waxul Sonko rek man day wax Sonko ba ma rus. Man Sokono Ser lu ma ñemewul wax Sonko, sëñ Mountakha moo jàkkaarloog Sonko di ko ko wax. Te audio yooyu, ah, vidéo yooyu, ah, vidéo original bi, barki salaatul fatiha, bu fekkee li may wax du dëgg, bu may dem ñibbi Yàlla naa accidenté ci yoon bi.
Lii man maa ko gëstu man ba déglu ko, ñu indiwaatal ma vidéo original ba, ma teg kàddu yi di ko dégg. Waaye original ma gàmmu gi bii passé, yow sëñ Mountakha dina toog Touba, Ousmane Sonko ne xaalis bii dugg Touba ñu ngi koy jox sëriñ si, loolu yëpp dafa xaraam, xaalis bu lewul la. Mu ñëw fa sëñ Mountakha di ko tagg. Waa sëñ Mountakha bu ñu ne ko kaay nga tagg Ousmane Sonko, lan la koy taggal lu baax? Lan lu baax la fi def? Lan lu baax? Mu ni ko jàmm ci la lépp di xewee. Bàyyil woote fitna, bàyyil xeex bi ngay xeexloo xale yi, bàyyil bakkanu jàmbur yi ngay rot te sa njaboot yi kenn génnu ci am ci gaañu gaañu. Yow keroog li ko sëñ Mountakha wax lépp, Yàlla na ngeen dem ba gëstu ko ba gis ko. Waaye patriote yi mën nañoo duul ba nga xam ne dañoo nëbb loolu yëpp, protéger ko. Yow loolu laa bëggoon leeral, maa ngi tuub di jéggalu, jaa ngeen jëf.
Non, mais Soko lim leeral gars yi, fils de Macky, gis nga Soko lim leeral dafa am solo. Ndax xam nga Ousmane Sonko, ma wax leen benn secret: waa Touba dañoo denc moom te yéen xamoo leen ci dara. Li tax xamoo leen ci dara mooy Ousmane Sonko dafa ñëw taxaw xas Sénégal, xas yoonu murit, yoonu murit gépp la xas ak Serigne Touba. Ndax Serigne Touba dane Touba li Touba mooy dëkk boo xamante ne sama lépp fa la nekk. Touba mooy li ma gënal ci sama àdduna, mooy lu ma gënal ci lu ma Yàlla jox. Yow nga dem attaqué dëkk boobu, daan ne ay receleur lan. Receleur mooy koo xamante ne day jënd alalu sàcc ba pare. Ousmane Sonko ne alal gu bon lépp foofu lay dem. Bi mu ko waxee, am na sëti Serigne Touba yoo xam ne dañoo génn ne pare nañ ci waa ji, am taalibe Serigne Touba yoo xam ne dañoo génn pare nañ ne pare nañ ci waa ji. Man moo la solution, ma def live ne képp ko yaakaar Serigne Touba war ngaa denc Ousmane Sonko bis ki ne tey. Ma bëgg ngeen xam ne murid yi dañ nañ ci Sonko de. Fils de Macky, murid yi dañ nañ ci Sonko, mbalit yi ñoo des ci moom, mais murid yi dem nañ ci Sonko. Ñi bëgg li baax dañ nañ ci Sonko, ñi nga xam ne lu baax la ñuy xencu dañ nañ ci Sonko. Waaye boo doonee koo xamante ne nag bëggoo lu baax, xamoo lu baax, nga topp ko. Mais ñi bëgg lu baax ñëpp dañ nañ ci moom de. Dama leen di wax dëgg, barke Mouhamed, man mii ci moom laa nekkoon, gëm ko, mu jaral ma ma taxaw di ko xeexal place de l'Obélisque. Ban jàpp ma laa la wax, yóbbu ma garde à vue 48 heures. Jour ba ma déggee Ousmane Sonko taxaw di duulal ay Mame Mbaye Niang, ku ne mu wax te loo ne ko preuve, indiwul preuve, laa ni kii du waa ji, ma ba ko. Ndax man nag bu dëgg neexee wax dëgg Yàlla, kenn du ma xeexal. Jàpp sa doom yóbbu Canada muy jàngi, nga jàpp nit ñi di leen rey, bu ñu waxee nga ne ku jur sa yaay sa ku dee sa yaay juraat. Ah, xam nga dëgg dafa neex, te dëgg boo koy wax danga naan fang. Man fang laay wax li may wax parce que dama ci am preuve.
Aisé boo nekk ci da ngay aisé.
Waaye
Non, gis nga Dëgg rek ay mujj de.
Gis nga man mii ah.
Dëgg rek ay dëgg rek.
Xaaral, Let me talking please, xaaral ma yeggali. Parce que fi ma nekk dafa baax. Parce que gis nga Soko, il est temps Sénégalais yi yeewu.
Dañoo xër rek, dañoo xër.
Sénégalais yi dañu war a yeewu. Ñun mënuñu nekk ak nit koo xamante ne da nga ñaa jàpp di ñu fen, nga ñuy fen, di ñu fen, di ñu fen. Waa léegi xanaa man damay laaj leen yow Abdou, yow laa koy laaj ak fils de Macky.
Dinu nax.
Li Olof Njaay naan benn mën ñaar, ñaara mën ñett, nee naa Olof Njaay xanaa waxam boobu du dëgg. Ñaara benn mën ñaar, ñaara mën ñaar, te bii moom leerul moom.
Ay du la.
Ñaar ñoo xam ne dañoo tëdde.
Mais bàyyi na ñaari Bàyyi na ñaari jabaram dem fekk xale bu jigéen kay.
Ñaar ñoo xam ne kenn ki fi nekkoon moo leen mën, kenn ki fi nekkoon moo mën seen baay.
Ñii ñoo raw góor gu yoom, ñii ñoo raw góor gu yoom ba noppi dem
Aji Sarr ñaari soxnaam.
Ah, man de damaa jommi gaa yi.
mariage takk jabar. Ñoo raw góor gu yoom.
Ma ne man daal man comme ni ma koy waxee rek, man benn point de vue
Dañoo takk jabar ba noppi te mënuñoo consommer mariage.
Man de sama waxu Olof Njaay boobu laa bëgg nga jàppale ci ma ci ñaara mën kenn.
Man de benn point de vue la am, te point de vue boobu moom laay téye sama kii ba 2029. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Muy ban?
Parce que Ousmane Sonko ba mu doon toog fii di yàq deru nit ñi Ah, ba mu doon toog fii di yàq deru nit ñi, di tuumaal nit ñi, di waxal nit ñi lu bon, ñoom ñoo ko doon appuyé, ñoo ko doon dëggal.
Moo ñu ko joxoñ de.
Nañ wax dëgg rek te Yàlla tax. Mais tey du dem tey ba ñaaw, ku ci nekk di génn naan waaw Ousmane Sonko moo defoon lii wala Ousmane Sonko moo defoon laa, te Bassirou Diomaye Faye fa la nekkoon, Mimi Touré fa la nekkoon, ñoom ñi topp ñëpp tey fa la nekkoon doon dëggal ay waxu Ousmane Sonko.
Ñoom ñëpp a yam.
Xam nañ ne te xamoon nañ ne da doon fen, xamoon nañ ne da doon fen te du wax katu dëgg, xamoon nañ ko de.
Ñoom ñëpp a yam.
Mais dañ ko toppoon. Mais tey duñ dem tey ba histoire am, maanaam ku génn di weer ku nekk di bu leen neexee mun ngeen génn ku ci nekk ngeen weer seen morom. Yéen loolu yéen a xam, yéen la concerné. Mais loo leen weerante, ñun dañ leen dugal suñu page yi, mais dañ leen di xamal ne aussi yéen ñaar yéen a yem. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, yéen a yem.
Jëfaru.
Parce que Ousmane Sonko mënu fay nekk moom ku jug mu ne moo bon, moom rek moo baax.
Ñoo jëfaru bis bu Yàlla
Ousmane Sonko mënu fay nekk ñëpp la jotee Ku nekk mu ne moom, te moom mii moo fi bon, moom moo fi am ay xaritu góor jigéen, moom lañ fiy jiin ay viol, lépp lu bon loo xalaat moom lañ ko fiy jiin, moom lañ fiy jiin jamono gi ay détournement yu kenn xamut, lépp lu bon te lépp ay waxam la nag.
Loolu daa mën a ne kon wax nga ne moo bon.
Kon kan moo bon Sénégal nag? Munu Sénégal ji koy naafiq, nee naa la moo fa dul dañ. Des fois nga gis ay kilifa, wallahi kilifa di défendre benn dooméram boo xam ne te leer na ma, neer na ma tey Ousmane Sonko nu mu def ay doomu jàmbur, buñ ko defoon sa doom du la neex.
Képp kuy défendre Ousmane Sonko laa la wax si jëf ji mu def Adji Sarr nii, wallahi wal azim, maa ngi lay ñaanal, billahi, Yàlla nga am doom bu jigéen daje góor gu mel ne Ousmane Sonko mu def ko sa doom. Barke Alquran, jour boobu ngeen xam lii métti na wala méttiwut. Yéen ñiy taxaw tey maanaam di défendre Ousmane Sonko ci jëfam ji mu mel nii, Yàlla ngeen am doom ju góor gu mel noonu ba ngeen koy gis nii mu leen di toroxal ngeen koy gis.
Amiin.
Billahi, parce que yéen ñu bon ngeen, yéen di ngeen ay nit ñu baax, ñu bon ngeen. Ngeen gis dëgg, jël dëgg ji teg fa seen tànk, di topp benn doomeraam ba nga xam ne lu mu leen wax matin, midi, soir, xam ngeen ne ay fen la. Doomeraam ji nga xam ne mu ngi laal nday ay caisse noire, 1 million 700, 1 million 700.
1 milliard et Soko looy wax ni?
1 milliard.
Nga ne
1 milliard 700, génnee fi benn boy étudiant fa ba ñu rey ko ci 40 000 francs. Yaa bon ngeen ne nit kooku baax na. Te di moom di tey ay fonds publics am ba pare bëgg a xañ étudiants yi seen ay bourse ba nit dee fa. Nga joxe ordre, nga ne yow yaa joxe ordre, yaa ko waxal sa bopp. Yow yaa joxe ordre, nga ne na booy na gars yi dugg biir université. Yow yaa joxe ordre, yaa taxaw assemblée waxal ko sa bopp. Ba ñu Ci 40 000 francs Ngeen ne yow ku baax.
Sonko doomeraam la. la. Doomeraam rek.
Yéen a katt seen ndey waay, yéen a doxaan seen ndey dëgg dëgg dëgg. Moo tax gis nga patriote yi da ngay fuddan seen data yaay teg ko, xoola photocopie seen tuunu ndey ñoom ñëpp teg, infrarouge seen dëjëw ndey ñoom ñëpp teg, tasaare ko si dëkk bi, parce que ay doomi xaj lañu, duñu ay nit ñu baax. Yéen ay doomeeraam ngeen. Ki ngeen di topp, xam ngeen ni moo gën a toj lëfal ndeyam biir Sénégal, moo gën a damm ndeyam biir Sénégal. Ki ngeen di topp nii naan ay Sonko nitu Yàlla la. Léegi da ngeen bëgg wax daal ay nitu Yàlla, léegi ay jëmmi Ousmane Sonko lañu yor, ay nitu Yàlla, ay jëfinu Ousmane Sonko lañu yor, di rey nit ñi, di fenal nit ñi, di tuumaal nit ñi, di jëf-jëf ju bon, di sàcc. Loolu ngeen bëgg wax ne léegi ay nitu Yàlla noonu la ñu mel. Billaay, yéen ay doomi xaram. Moo tax man leen yéen ay doomu benn daanu ngeen. Da ngeen a juddu te xamu leen fu ngeen juddoo, si benn daanu ngeen juddu, réer, xamu leen seen baay, xamu leen seen ndey, di taxawaalu nag topp Ousmane Sonko doomi xaram ji nga xam ne moom mii tam moom juddul si mariage. Ousmane Sonko mii ngeen topp nii juddul si mariage moom. Kenn xamul Salif la tudd, kenn xamul Ousmane la tudd, kenn xamul nu mu tudd. Bëri ndey ay tur nag teg ci date de naissance am, kenn xamul ban moo ciy vrai bi. Ngeen topp doomu lëfal ndeyam bii, yàq nday réew mi nii, jaxase xolu Sénégalais yi. Sénégal bu njëkk dañ daan politique nice, kii faral kii, kii faral di xola ku gañe keneen, xola gaa yi dem, ñëpp nekkaat si jàmm. Mais xoola léegi foo toog tudd Ousmane Sonko fenkat la sax, gaa yi mer ba di rayante. Te fenkat boobu dëgg la, fenkat la. Ñun boo taxawal ne Macky Sall góor jigéen la, dañ naan la ñun duñ leen faale parce que xam nañ ne du dëgg. Mais yéen tey fu ñu taxawee tey ni Ousmane Sonko góor jigéen la, dañ naan dëgg la, parce que moo fa am ay xaritu góor jigéen di ànd ak ñoom pendant 38 ans, ñu bokk même néeg. Ndiaga Seck moo ko wax, ñun waxuñu ko. Jël nday xaalisu Sénégal bi dem def ci ndey lune de miel moo ko Ndiaga Seck, xaalis amatul si réew mi. Yéen a katt seen ndey ba pare ngeen bañ ko ko wax. Kooku dul wax ak dëgg ndeyam dañ koy wax. Katt leen ndeyam fële, yéen ak Ousmane Sonko. Seen lëfal ndey yéen a ko faale, mais ñun faale wuñ ko parce que du job ndeyam. Ousmane Sonko ba muy nekk premier ministre mënu si ñun tuunu ndeyam. Kon du dem tey ba nekk ay président assemblée gi bëgg mun si ñun dara. Katt leen ndeyam fële. Loo leen munta wax ngeen nekk Sénégal, xam nañu Sénégal pays dictature la, jamono gii moo fa am. Loo leen munta wax ñun dinañ leen ko waxal far force, dinañ leen ko waxal te dinañ ko génne wax ko Sénégalais yi xam ko. Ku yàq nday réew mi Ousmane Sonko la, moo katt nday réew mi, moo katt nday Sénégal, moo jaxase nday carte gi, moo jaxase nday Sénégal, fenal ñëpp, toog nday ci ay fonds politique ay milliards, ba pare bëgg xañ nday Sénégalais yi seen teranga, bëgg xañ Sénégalais yi seen ay dundu. Loolu faa nga toj sa cottu ndey pour mun nga def, ba pare faa nga ubbi sa lëfal ndey nag pour mun a topp nit kooku noonu. Loolee affaire yi ñaar la, maanaam faa nga toj sa cottu ndey ni Ousmane Sonko pour mun a def yi Ousmane Sonko di def, ba pare faa nga ubbi sa lëfal ndey nag pour mun a topp Ousmane Sonko si yii muy def. Moo tax yéen man yéen waa kër Sweet Beauté, doomu Ndeye Khady Ndiaye, jarbaati Adji Sarr, man nawlawuma leen parce que tekki woo leen sarab ndeyam, xamu leen fii métti, yéen xamu leen dara ci réew mi, xamu leen sarab ndeyam. Da ngeen a topp benn nit rek, mais nit kooku noonu ngeen di topp, dama bëgg di xola seen yaay yi leen jur ni, billaahi ñaan naa Yàlla mu daja góor gu mel na Ousmane Sonko, muy dëgg ndeyam lu métti. Ngeen xam Ousmane Sonko ni mu doon def Adji Sarr, ngeen xool nu mu méttee. Yéen ku katt seen ndey ngeen, doomu sarab ndeyam yi ngeen doon, sarab ndeyam tekki woo leen ko, yàq ndey réew mi.
Massa.
Kenn xamul ngeen façon xeet ngeen.
Massa, fils de Macky, massa, massa, massa. Ku la dégg xam ne sa xol jeex na tàkk. Sa xol jeex na tàkk.
Waaye mais léegi Fils man Soko may ma gërëm kii door a wàcc, François Hélène, ma koy gërëm parce que moom moo bootoon Adji Sarr, rogganti ko, taxawu ko ba tey Yàlla leeral lépp ba mu leer.
Tak tak tak.
Ba tey bu Ndeye Khady taxawee di jéggalu Sénégalais yi, moom loolu moom la engagé. Bu jéggaloo Adji Sarr, moom la engagé. Bu jéggaloo François, moom la engagé. Mais lii xew daal mooy tey dëgg gi jib na, mooy fen yi daan fen di ko dajale ba Sénégalais yi ñàkk ci seen bakkan, ñii ñàkk ci seen alal, ñu taal ci dëkk bi, ñii gàddaay, ñii dem ba mënatuñu fay banque parce que dañ defoon ay prêt ci Sweet Beauté. Te ku ne xam na ne Sénégal Sweet Beauté ko taal.
Taal boobu Sweet Beauté taal Sénégal te dara warulu ko lu dul ay manipulation, ay fen ak ay sos, ay sëriñ, ay kilifa diine, ay ustaas, ay patron de presse. Adji Sarr ñu koy traité de tous les noms dans le Sénégal, di ko yàq naan waaw Macky Sall dafa bëgg a def nu mu defoon Karim Wade, dafa bëgg a def nu mu bëggoon def Khalifa Sall. Doole bu ko Yàlla jox waru ci xeexee ay politiciens. Macky Sall lu mu bëgg du yoon. Diaboliser Macky Sall ci loo xam ne yëgul tinul yoonam new ci. Comme Macky Sall dafa nekk nit koo xam ne dafa bàyyi ak bopp lépp ak suñu borom, moo tax suñu borom leeral na lépp. Tey Macky Sall am na ay combattants yoo xam ne fayu leen dërëm, te ku ko nee benn ñu ne sa ndey téeméer, te xamu ci kenn Fayu ci kenn.
Waxal ci kaw. Wax ko ci kaw.
Kon aujourd'hui Macky Sall, Yàlla moo ko setal ba mu set ci kanamu ñëpp, setal ñëpp. Ñi doon tuumaal Macky Sall, Macky Sall set na wecc. Ñi daan tuumaal aji, aji set na wecc.
Déet.